Que moom fonctionnaire la, policier la, amul jot. Du xaalis bu mu dajale bu bëri. Kon la moo tax mu am tool bu toll nii, def fa lu mel nii, di fa xëy chaque jour. Lan moo tax? Dafa am jom, dafa nangoo liggéey, dafa farlu, dafa amul temps perdu. Foofu lay woo ndaw ñi. Mun na xëy dàqante suba ba ngoon, wala mu xëy nekk ci opération suba ba ngoon, doonte woon ni guddi la dina dem toolam arrosé ji sobleem. Kon kooku talul noos ci jamono yi mu nekkee ndaw am kantan. Kooku talul dugg ci lu jubadi. Kooku talul di lekk neexal. Foofu lay woon ndaw ñi. Loolu mooy li am solo. Te li muy bay nii ci soble, moom lay bay ci fraise, moom lay bay ci naana. Bu ma la wanoon tey reportage bi ma def ak moom ci naana, toolu naana wam, espace su naana bi, Moussa, ëppul suñu espace bi ñu def suñu plateau yi, ëpp ko. Mais Khadija, chaque jour mën na faa récolter 10 000 francs ba 20 000. Parce que Chaque jour mën na fa jaay ñaar ba ñetti paan.
Ci naana.
Mais naanaa jamono loolu bu sëxinee, mais fi nga taxaw, benn place bi nga taxaw, 50 centimètres bi nga taxaw, mën nga ci dagg paanu naanaa. Te naanaa mënu ci am lu doy. Donc moom nee na dina am 4 mois yoo xam ne naanaa lay yor, lay joxe dépense am. Liy génn ci fraise bi, liy génn ci soble bi, liy génn ci mango yi, liy génn ci yeneen yeneen yi mu fay bay yépp, daf koy denc. Et puis daf koy permettre mu expérimenter ay façon naanaa yu bëri yu bokkul. Mais pour wax la conséquence Sénégal aussi, ndeysaan, li muy nekk nekk jàmbaar, da doon defaale élevage, mais ay samba booy ñoo ko attaqué benn guddi. Fekk mu amoon ñaari surga, ñu ñëw, benn surga bi dañ ko dóor jaasi fii ba bët bi tuuru.
Oh.
Mu sonn ci xale bi, jël ko en charge. Mais mbaax ak jàngal gi muy jàngal xale yi liggéey tax na xale yi ba léegi ñu ngi fa di daan seen doole di liggéey. Mu bàyyi élevage pour protéger booy yi, mais nekk ci yeneen agriculture bi. Man a Xalifa ànd nañu ci benn xale bu tudd Amadou Dieng. Ci diggu noor bi mu bay quantité boo xam ne ci mboq ak kaani. Mara day taale. Man a Xalifa ànd nañu ba tey, man sama tool, xam man uma jot. Uma jot pour dem fenn. Mais sa waay damay bay quantité gerte gu bëri. Exemple laa lay joxe. Suñu côté yi, ñun suñu dëkk dañ ni kenn du bay dugub. Dama bay toolu dugub boo xam ne damay commencer góob semaine bii. Léegi man suba gu ma xëyee dinaa ñëw liggéey si. Mais su ma wàccee gisoo ma. C'est-à-dire ndaw bu mu am temps. Foofu lay ñaax ndaw ñi, bu leen dugg ci mafia wu dugg ci gaal yi ñuy lekk seen xaalis di leen nax. Mais dem leen ci tool yi. Jeja nee nga da ngaa bëgg tool, yow moom man maa lay jàppale. Man maa lay jàppale, yow moom dinaa la utal benn 100 mètres rek nga def ko kaani Tyson. Baye Moussa, loolu mooy mbay mi may xiirtal xale yi. Moussa, fexeel ba am 100 mètres. Mètre carré, 100 mètres kese, nga fexe am ndox, dem ci baykat mu tàggat la une semaine wala 2 semaines, ñu wax la nu ñuy bayee kaani salade wala kaani Tyson, wax la période bi, wax la période bi nga bay ko normal, nga xool récolte lan ngay am. Man a Xalifa ànd nañ ci benn tool buy bay kaani. Mooy toolu Amadou Dieng. Di bay kaani, di bay tomate. Nga xool ba xam kooku ñeena fonctionnaire wala déet. Kooku du dugg gaal. Te xam nga li avantage mooy ci laay yee ndaw yi Sénégal yi. Suuf soosu nga moom, 100 mètres carrés boobu noonu mooy trésor bi. Loolu ngay chercher ji États-Unis, loolu ngay chercher ji France, loolu ngay wuti Italie. Ma gisee benn boy bu jaay toolu baayam pour dem Italie, mun ko: Yow, est-ce que ça va? Yow sa toolu baay bi nga donn moom nga jaay pour dem Espagne immigré ji.
Dem di witi.
Yow en retour ci sa wetu toolu baay bi nga jaayoon ngay jëndewaat benn terrain lu gën a cher li ngay jaay woon hectare bi pour tabax fa kër, tabax benn R+1 boo xam ne 30 millions nga ciy def, mu bel belli ñu ne waa ji tukki bi neex na ci moom. Nga impressionné ne boo yépp ñu dee ci géej gi. Te fekk na xoolal Yow li nga jaay moo gën a am valeur. Yow amal benn terrain bu am valeur ak benn bâtiment bu taxaw, nga xool ban la ci banque di gën a teg bët. C'est-à-dire foofu la ñu réew yi développé, américains yi, français yi, ñoom naar faal ñi nekk ak bitim réew, xam nañu ni suuf si, suuf mooy trésor. Même pays naar yi. Mais Sénégal nag suuf moo nekkul trésor. Seul sàcc suuf yi nekk fii Sénégal, les vautours de la terre, ñoom ñoo xam suuf, ñoo xam valeur suuf. Moo waxee vautour mooy ñiy fekk suufu jàmbur, jaay la doole, nangu ko, def ko seeni business bopp, nangu ay toolu jàmbur. Ñu ngi lay wooyu vautour.
Te doo ci mën dara.
Doo ci mën dara. Mais ndaw yi bu ñu amee suuf, nañu ko téye, nañu ko toppatoo, nañu ko utal këyit, boole ko ci seeni ay bien. Suuf mooy xaalis. Gis nga fii ak amoo audace su jël ay billets mille, 10 000, 1 million ku sete almet def ci taal ko, fii ak amugo audace boobu, xam nga loolu sañoo ko. Noonu nga war a ñàkke audace sacrifier sa suuf di ko jaay, di ko jox nit.
Dëgg la.
Parce que boo joxee sa suuf taal nga xaalis bi.
Dëgg la.
Suuf si ndaw ñi dañ ko téye, nañ ko valoriser, nañ ko def ay pàcc-pàcc, def fa ay xeetu mbay yu bokkul. Bu ñu xaar nguur financé leen, nañ def ay pexe yu ñu exécuter lañ fa bëgg. Booy xaar nguur financé la 5 millions pour nga gas forage, demal négocier ci 500 000 boo fay ko la gasal teen. Booy xaar nguur utal la pompe buy jar 2 millions pour nga def ko sa forage, arrosé sa tool, xalaatal 200 000 boo tabaxee mbalka bu ngoon gu nekk nga dem jukki duy ko, bu fajaree nga arrosé ci. Ndaw day liggéey. Chaque idée am na idée alternative à son côté, mais day fekk nag nga sawar.
C'est très important.
Mais fii ak tayel gaa ngi animé ndaw ñi. Billaay duñu mës a jóge ci ndóol gi songu ndaw ñi. Sa yaay natt nga teggi nattam fayee ko gaal, mën ngaa bañ a yegg. Sa yaay natt nga teggi nattam, doo xam valeur xaalis bi.
Ore.
Te sëñ Makhtar Seck nee na képp kuy leb alalu jàmbur di ko fowee, gàccem pénc bu mu la bett.
Dëgg la.
Képp kuy
leb alalu jàmbur di ko fowee, Gàcce pénc bu mu la bett.
alalu jàmbur di ko foowe.
Alalu jàmbur boo ko lebee, boo ko fowee, bu la gàcce bett. Téye leen suuf yi, ngeen valoriser suuf yi, te ndaw yi dem bayi. Mbay technique la, Baye Moussa. Tey su ma la waxoon ne leen jëmbatal ma fii benn toolu naanaa, doo ko jëmbat parce que xamoo ko. Tey su ma la waxoon ne la jëmbatal ma benn toolu kaani, doo ko jëmbat parce que xamoo ko. Su ma la waxoon ne la utal ma toolu dugub, tey bu ñu àndoon ca tool ya, non, bàyyil ba weekend bi di ñëw dinaa doser naar fal, parce que weekend damay góobi, dinaa war naar ni ko man góobkat dëgg laa, man doomu baykat dëgg laa. Moussa, man nga téye paaka ni di góob rek, non, di nga xam ne micro bi fàttaliwu ma dara ci kaw gi.
Am na solo, amati na solo sax laay wax ni lañuy dëkkee ci chronique du jour. Vu que l'émission tire à sa fin, duñu def lu dul jox Thiat Khalifa Fall mu daal di tàggatoo chers internautes MMD.
Khadija, xanaa di la sant bu baax a baax, di sant Moussa, di sant également Mansour Diop, di sant tamit mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan toujours di ñu dooleel ak seen ay commentaires yi nga xam nag lu positif rek lañ koy jëlee, ndax dafay am solo bu baax a baax. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee aussi ci régie bi, ñoom it am nañ ci solo bu baax a baax. Di leen jox dig daje ba suba incha allah.
Incha allah rabbi. Moussa Thiam.
Xalifa daa am loo ko tàmmaloon te bàyyi nga ko.
Mooy alaaji.
Dégg.
Ah, yaa ko wax nag. Waaw, loolu moom maa ko koy jooytul.
Gisoo ko bi mu jël tey.
Ah.
Gisoo bi mu jël, dégg
Tey Thiat laa ko woowee.
Waaw, bàyyi na alaaji bi.
bu subaa Alaaji bi dina dikk.
Bàyyi na alaaji bi, waaw.
Moussa.
Waaw, dellool buum sa mboy ba. Maa ngi lay sant, di sant El Hadj, di sant Xalifa bu baax, sant suñu internet yi ñu doon topp yépp. Di ñaan fi ñu jeexalee rek te mooy chronique bi. Leçon bi ci génn te mooy conseil bi ak ndénkaan yi nga xam ne bàyyikoo na ci. Yal na ko Yàlla dugal ci nopp yi ñu dégg ko.
Allahumma.
Te buñ ko déggee yal nañ ko jëfee.
Allahumma.
Te buñ ko jëfee yal nañ ci am réussite.
Incha allah.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Leçon bu doy waar moo ci génn.